أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seen mbokkum jullit, seen mbokku taalibe Abdou Lahad Diop Xabaan mu dellusiwaat ak yéen kem ni mu ko baaxoo defee. Di leen toppal leen ci mbindum Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi woon nag ci téere bu ñuy tuddee Tazawudu Shubaan. Xam ngeen ni Tazawudu Sixaar lañu jeexaloon, mooy yóbbalub ndaw ya, ba commencé woon téere bi ñuy tuddee Tazawudu Shubaan. Tey jii nag insha Allah ci lañuy def suñu ñeenteelu jataay ci kartanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu war a dugg ci xismul awwal, mooy xaaj bu njëkk bi, ndax ci tamhid bi rek lañ nekkoon, moom la tubaab di tuddee introduction, ci lañ nekkoon, muy li nga xam ne day wax ci màndargay téere bi ak ki ko bind ak tax ay taxawaayam, di ci def ay tanbihaat ak ay taalimaat, maanaam ay xamle ak ay yeete. Loolu la ci jiital ci téere bi, ak ay dénkaan yoo xam ne jëm na ci war a sàkku xam-xam ak yan matuwaay lañ ci war a am ngir mën a xam-xam bi man koo am mu leer. Ba tuddoon ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ku Yàlla suñ borom subhaana namm ci moom aw yiw da koy déggloo diine. Su ko defee it ñu waxoon leen ne leen diine moom li ni ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngalee mooy bu doon ni jëmm la, bu doon jëmm la, diine bu doon jëmm la, tawxiidul ilah di wéetal suñu borom subhaanahu wa taala mooy ruuga ruugi. Jëmm ji mooy doon lislaam, lislaam mooy dégg li nga xam ne mooy àtte yi, dégg àtte yi. La nga xam ne mooy xaajum ñetteel ba di yére ya muy woddoo, bu doon jëmm la, mooy lixsaan, te mooy tasawuf, mooy sufuyanke. Diine doog a mat, al liimaanu wal lislaamu wal lixsaan. Lixsaan nag mooy rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci Jibril alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, dafa bokk ci ya ko Jibril alayhi salaatu wasalaam doon laaj mooy lan mooy lixsaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lixsaan mooy di jaamu Yàlla nga suuraale ni mel ni yaa ngi gis sunu borom subhaanahu wa taala. Su fekkee ne nekkoo ni di gis, yaa ngi gis Yàlla it, nga war a wóolu ni Yàlla moom mu ngi lay gis. Te loola nga def ko nag, na nga def ci jullit googee mooy di bu fekkee ni mu leer na la ni mënoo yow gisoo Yàlla it, war na laa am wóorte ni Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi koy gis, mu ngi lay gis. Loolu nag nga di ko def ci jamia tasarrufaat, mbooleem ni ngay soppaxtindikoo ci jataay yépp nga bàyyi ci xel. Kon tey alxismul awwal la ñuy tàmbalee min aqsaami diini al awwal.
Te mooy baabul aqaid jaalibatun lil fawaid. Ndax comme ni ma leen ko waxee léegi, tawxiid moo jiitu, mooy ruu gi. Kon moom la sëriñ bi di njëkkee ci téere bi incha allah. Sëñ Tuubaa mu ne alxismul awwal, xaaj bu njëkk ba, min aqsaami diini al ula, mooy dafa bokk ci xaaji diine yi te bokk ci xaaj bu njëkk ba. Kon xaaj bu njëkk bi sëriñ bi di wax mooy xaaj bi nga xamante ni moo njëkk ci taxawaayi diine. Ndax diine boo ko waxee rek ñetti taxawaay la am. Taxawaay bu njëkk bi nag la sëriñ bi njëkkee te mooy tawxiid, di wéetal suñu borom. Moo tax mun la baabun, kon lii ab bunta ngi nii, al aqaid, ngir pas-pas yi. Waaw, maanaam bunt bi nga xam ne day wax ci pas-pas, aqida. Pas-pas nag mooy pas-pas bi nga xam ne jullit bi dana ko am digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Nga xam ni xelam du daj lu dul ni rabbul azzati wal jabarut moom mooy faatiru samawati wal arad, moom mooy ki nga xam ni moo bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaareelu suuf. Kenn bañ ko wutal nawle ci dendandoo ci kenn wala lenn, noonu la ko sëriñ bi jàngale. Bul ko wutal dendandoo moom rabbul azzati wal jabarut ci lenn wala kenn. Kon pas-pas bi war ngaa xam ni suñu borom subhanahu wa taala bi mu lay sàkk ca azal amu ci woon dimbal benn yoon. Mu jaarale la ci sa wayjur bu góor, ñëw jaarale ci sa wayjur bu jigéen, sàmm la ba nga feeñ kaw suuf. Loolu lépp bi Yàlla suñu borom subhaana demee ba nga xamante ne nii say wayjur toqi nañ la ba jàngal la ba noppi, ba nga nekk léegi waxambaane, sëriñ bi dénk la téere bi nag. Ndax ba ngay tuut tànk dénkoon na la tazawudu sixaar, kon bi nga nekkee mag mu dénk la tazawudu shubaan, hakada mooy yóbbalu waxambaane yi, mooy jeunesse bi. Njëkkee ak yow ci aqaid, pas-pas yi nga war a am sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala, ndax jullit bi fa la war a njëkke. Te loolu nag sëriñ bi nee na aljaalibu lil fawaid moo lay xëccal jëm ci njariñ yi, maanaam njariñ li nga bëgg a am, résultat bi nga bëgg a am, li la koy womatal mooy pas-pas. Pas-pas jaam bi faaw mu am pas-pas diggante ak borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni imaanukum an tuminu billahi wa bil malaiki jundillahi wa bi jamii kutbihi al munazzala wa yawmihi al axiri yawma zalzala wa bi jamii ruslihi wa bil qadar min xayrihi wa sharrihi xaysu sadar. Kon day mel ni taxawaayi ponki gëm Yàlla la lay wax foofu, la lay jàngal. Maanaam gëm Yàlla dafa am li ñuy tuddee ay ponk. Ay ponk mooy ay taxawukaay, ay tànk yu muy taxawee. Bu fekkoon ni gëm Yàlla bâtiment bu taxaw la, poto ya ko téye, dañ la wax ne la juróom-benni poto ñoo ca nekk yoo xam ni boo ci dindi mu yàqu, maanaam mu tas, mbaar mi tas. Juróom-benni taxawukaay yooye nag bokk na ci jëmmi Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci boppam moo ci njëkk. Nga gëm ko, gëm ni Yàlla ku am la. Boo gëmee ni Yàlla ku am la rek, dootoo amati benn jafe-jafe ci dara. Bu ko defee moom dana la gën a leeral dëggi-dëggi suñu borom subhanahu wa taala, bu fekkee ni yàgg ngaa ànd ak ñun ci jataay yi. Moo tax mun la bi ci njëkk imaanukum, seenu ngëm bi ci njëkk mooy an tuminu billahi, mooy ngeen gëm Yàlla. Moo ci njëkk, an tuminu billah, na ngeen gëm Yàlla. Ñaareel ba mooy wabil malaika, ak malaaka yi. Malaaka yi nag bu fekkee ni bëgg na leen a leeral dara ci ñoom, ñoom ñooy soldaari suñu borom yi subhanahu wa taala, mooy jundillaahi. Waaye bul ci yam de, wa bi jamii kutbihi, Mboolem téere yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcce na ko ci kaw suuf, muy xaddun te 104 téere, na nga leen gëm. Loolu lu ñu war a gëm la tamit, téere yépp nga gëm, bokk leen gëm. Moo tax mu ni almunazzala yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcce na ko, wa yawmihil aaxiri, nga gëm tamit bisam bu mujj ba. Bis bu mujj boobee nag moom la ñuy tuddee yawmu zalzala, bisub raj-raj loo ba. Alxuraan nee na iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala lil insaan yawma izin, waaw, tuhaddisu axbaaraha. Alxuraan nee na saa boo xamante ni Yàlla suñu borom subhaana namm naa tukkal àddinaam, day mel ni lu gësam suuf si ba mu yëngutu, li ñuy tuddee tremblement de terre, tremblement da ciy am. Ngir lan? Lu ci suñu borom namm ci loola, ngir mën a génne mboolem li nga xamante ni moo nekkoon ci kaw suuf si, ci biir suuf si ak ci kaw suuf si. Bis boobu nag mooy yawmu zalzala. Bis boobu doomu aadama dina wax ni lan moo xew tey, yawma izin tuhaddisu axbaaraha, ñoom ñëpp dinañ ko waxtaane xew-xew boobu, ndax xew-xew bu tiis bu jara bàyyi xel nag tamit. Moom la sëriñ bi di wax yawma zalzala, bisub raj-raj loo ba. Bul ci am waaye wa bi jamii ruslihi, mbooleem ay yonentam yëpp tamit nga maase leen gëm, nga maase leen gëm bu baax. Wa bil qadri, waaye bul ci yam, na nga gëmaale dogalub suñ borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ bi ne la min xayrihi, moo xam dogal bi nga xam ne moo dëppook sa bëgg la, wa sharrihi, wala dogal bi nga xam ne safaanoo na ak sa bëgg, mooy bu baax bi ak bu bon bi. Xaysu sadar, fu mu fi génne ca saasa rek nga muñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni as-sabru inda sadamatul ula, muñ dëgg moom ca xew-xew bu mujj ba, bu njëkk ba lay amee. Ca saasa bala suñu borom subhaana tegee nattu rek, moom da nga koy gëm-gëm gu rafet te muñ ko muñ gu rafet. Kon juróom benn yaa ngoog: imaanu billahi, te mooy gëm Yàlla; imaanu bil malaayika, te mooy gëm malaaka yi suñu borom yi subhaanahu wa taala; imaanu bil kutub, nga gëm téere yépp; imaanu bi yawmil aaxiri, nga gëm bis bu mujj ba, gëm ne dana am; imaanu bi rusuli, nga gëm yonent Yàlla yépp. Bul gëm bii bàyyi kële. Waaye juróom.